Fan yii passé maa fi wutu woon comme ibaadu bi ki ma la doon expliqué. Xam nga dama ne la woon ibaadu laa, nga may laaj ba xam bu toogee day marqué, xam nga damaa ragal a laal.
Waaw, nga ne sa waa ji moom ibaadu la, waa, mais ñemewoo laal ba xam. Yow yaa ngi gis affaire bi di marqué rek, waaye làmboo ba xam ndax bu baax bi la wala baaxul. Ba ma ne la bu fekkee marqué na kon ça va.
Waaw.
Waaw.
Léegi man dama ko laaj, mu ne ma moom mi ngi mesuré 17 centimètres. Xaw ma baax na wala baaxul.
Pardon?
17.
Moom moo la ne bu koddalee 17 centimètres lay def.
Waaw, dafa ndaw.
Pardon? Xam nga 17 centimètres yow, 17 centimètres. Xamoo 17 centimètres?
Moo tax ma woote di laaj.
Pause.
Moo tax ma woote di laaj.
Dee may ma rek, may ma rek, may ma on ma ñëw. Yow luy loolu ak may bés bi rek, jël sa temps rek, 17 centimètres xamoo nu mu toll, xaaral. Xaaral rek ma war la lu lay xaar yow. Attends. On rek lii kay duma ko tayal. Waaw, ana lële yow. Jëkkër nag daa mën a denc moom tamit. Kenn du moom, du yoro waaye ci bëri la. Ah, ak mën a denc. Ana 17 sax man. Sa jëkkër nee na bu koddalee lii lay am. Yaa may gis, ma chérie?
Maa lay gis, waaw, maa lay gis.
Waaw kay. Nee na bu koddalee awra bi nii lay toll.
Kon de ndaw.
Lii moo ndaw.
Waaw, man bëggoon naa lu ëpp lii de.
Dangaa mës a sëy, ma chérie?
Déedéet, musuma sëy.
Musoo sëy. Nga bëgg lu gën a rëy lii.
Waaw, kon baax na.
Ah, bu fekkee yow loo bëgg, 25 centimètres.
Ay 20 yooyu sax, ay 21, 2.
Ay 21, 22. Moom nee na lii la bëgg moom. Moom nee na bii la bëgg. Ah, 22 nga wax de, 22 ngii de, lii de mooy 22 centimètres.
Moom daa ay 17, 17 la ma nee na 17, bu ndawee ba ndaw 17.
Yow nga ne 22 ngay wut, ah, moom nee na bii la bëgg, te ki kay waaj a takk moom 17 la am. Moom nee na 17 kiiwul ko, moom nee na 17 dafa ndaw. Moom mii nee na 17 dafa ndaw. Waaw kay. Xanaa du moom moo ñeme lu metti, nee na 17 daa ndaw de. Ah, ma chérie. Kon bàyyi ko nga uti keneen ku def 25 gënul.
Non, déedéet, ah, na wóoru, mën naa fekk ay 10 ak yooyu, grave.
Ma chérie, 17 boobu de mooy bu baax bi moom. Xaw ma beneen de, waaye 17, 17, 18, 19, maximum 20, maximum 20. Ana mu sax. Ba bii nii, ba bii nii, méttitu kawlal doo ko am. Waaye bu weesoo 20 bii dem ay 20, 25, 22, yu baadoo la yooyu. Wallaahi buy dugg di nga xam ne kuur ñu ngi koy dugal sa biir aana yow. Kuur la ñuy dugal sa biir aana.
Et en plus nee na aussi yaatu na.
Yow sama jëkkër di ree. Dama xool rek comprendre lan laay wax, mu ngi dee. Mu naan ma yow. Dégg ko yow, kii nee na 25 cent, nee na moom 22 moo ko gënal de. Moom nee na 22 lay wut. Moom jëkk ki koy waaj a takk 17 la yor de, waaye moom nee na 22 la. Sama jëkkër a ngi ma naan. Nee na comme dangay xaru, ah, demal xaru rek, yaa ngi ñuy xaru, yéen a bokk yam kay. Man moom 22 moom boo may soq may dee doy na. Non, moom kay ba 20 rek baax na, moom lañ mën a supporter. Après bu au-delà de 20, bu weesoo 20 moom wax dëgg Yàlla, yooyu yu baadoo lay la. Yooyu moom Yàlla sàkku la, mais bu rakku King Kong nga te boobu awra baadoo la la. Ma chérie, bu dee dangaa bëgg ñu fi daaw la sa jour de lune de miel, dama uti keneen.
Non, grave. Après naa la andi suite bi, incha Allah.
Waaw, loolu dama koy bëgg, ay ca na neex. Kii nee na monsieur dégg na olof, kon sama jëkkër dégg na di, déggul torop torop, mais am na yoo xamante ne boo ko koy wax nii da koy dégg de. Aka xam mbiru laalante sax looy wax nii yow.